Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la.
Naby Vision.
Moo ñëw ci Madiambal Diagne. Gis nga Madiambal Diagne, li Sonko wax la rek. Gis nga Sonko da leen ëpp xel, ëpp leen xam-xam, ëpp leen personnalité, gën leen a jàng, ah, gën leen civilisé, dàq leen a solo, ah, gën leen xam temps bi ni muy tëddee. Yaa may dégg? Gis nga Sonko waxoon na ko, parce que yéen ay dof ngeen, ay naxa-naxa ngeen, surtout yow Madiambal Diagne. Yow yaa ngi def lu ne wenk, kenn waxagul, ñu ngi lay lijjanti, yow ñu ngi lijjanti say mbir. Yow muccagoo, génnagoo, nga génn di wax. Madiambal Diagne, xamal sa bopp te nga am jom, moo gën li ngay def nii. Yow boo taxawee tey Sonko def sorteem, dem Grand Théâtre, woo ay militant am, woo waa JPS, Ah, ñu ñëw foofu dajeeg moom, mu waxtaan ak ñoom.
Naby Vision.
Yow lan mooy sa problème ci loolu ba ngay analyser di wax naka su dul noonu? Li nga wax ñi yëpp tegoo ko fenn. Ay Sonko xamul rôle am, premier ministre bu xamul rôle am la. Ah, yaa may dégg? Sonko xamul lu muy wax, Sonko day féewale, ah, day tax xale yi, maanaam xamul li xale yi bëgg, lu mu digoon xale yi, ah, xëy dafa xam ne mënu ko def, moo tax mu woo xale yi di leen baat. Ay xam nga xale yi àndoon ak Jomaay président, ak xale yi àndoon ak moom, ah, ñëpp la woon a woo. Lan mooy affaire seytaane yooyu, naafeq yooyu mooy lan? Ay xale, mais président Jomaay Pastef la bokk. Lu mu doon moo nekkoon secrétaire général Pastef. Lu mu nekk président moo tax mu génn Pastef, te yoon la. Mais jusqu'à présent taxul mu génn Pastef, mu bàyyi Pastef, moom président Diomaye. Yaa ngi may dégg? Diomaye président, Diomaye président, coalition boobu kañ la am ay jeunes? Musul am ay jeunes. Coalition la bu ñu formé rapidement nii rek pour Diomaye mun a falu, ñu mu Diomaye mun a dem ak coalition boobu, mun a dem élection falu.
Naby Vision.
Loolu moo tax ñu créé woon Diomaye président. Mais Diomaye président amul ay jeunes, bëriwul, taxul koo bëri sax ay nit. Jeunes yëpp ñu ngi Pastef, te Diomaye dafa bokk Pastef, moo nekkoon secrétaire général Pastef. Lu mu doon président de la République moo tax tey mu génn ci Pastef, mu def démissionné. Donc c'est très normal ngir di seytaane naan non, c'est que gis nga Madiambal Diagne, lu kii wax, lu mu tëddi, lu Sonko wax rek, Sonko da leen ëpp xel, leen jàngal, parce que yéen xamu leen dara, ay dof yi dox ngeen, ah, xamu leen dara. Sonko da leen di jàngal, Sonko da leen di jàngal ci tout, sur tous les plans. Sonko da leen di jàngal. Sonko nee na nit ki boo sàccee rawagoo, nga sàcc am foo daw dugg nëbatu, ne ñii ñi di la wër di la seet di wax. Waaw, yow kay boo musee toogal foofu bëgg di jot ba ñëpp tas, ba ñëpp ñibbi, ba xaaju guddi nga génn daw dem sa yoon. Mais ñi ñi demaguñu sax nga génn naan non, c'est que c'est-à-dire di wax. Sàcc bu rawul ngay wax, looy wax?
Naby Vision.
Yow Madiambal, yow gis nga Madiambal, boo xamul lay yoon di nga bàyyi li ngay yoon. Bis boo xamul li lay yoot laa wax, di nga bàyyi li ngay yoon. Yow da nga war a yem sa place. Yow sa yoon newul ci Sonko li muy def ak lu mu dul def, c'est pas ton problème. Sonko bu nekkee premier ministre xamul place am, loolu sa yoon newu ci. Yow Sonko li muy bu defee lu bon sax, kooku c'est pas ton problème. Lijjanti sa problème. Yow tu as des comptes à rendre aux Sénégalais. Yow tu as un compte à rendre maanaam gouvernement bi. Yow tu as un compte à rendre tout le monde. Lijjanti loola moo ngeen lijjanti Sonko. Yow lijjanti sa bopp moo gën ngeen lijjanti lu Sonko wax ak lu Sonko waxul, lu Sonko def ak lu Sonko deful. Lijjanti sa bopp. Bis bu ñu paree say 18 di nga xam sa bopp nga war a lijjanti. Ñàkk nga fayda, amoo jom.
Wala egay babu no egay xalude egay taalibe Sonko. Kër Dof yi tàmbali na de. Acca Kër Dof yi, émission Kër Dof yaa ngi nii de. Kii de kii la nu mu tudd ndax booy bi moom yóbbaale nañ ko. Bamba Dof bu mag baango. Kii daal moom xam naa ne moom am na niveau, mais ji koy naafeq moo ko jàpp quoi.
Naby Vision.
Nday avion moom, nday avion expert en tout moom mu ngi nii moom.
Ndey af yoo nga ñàkk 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 personnalité ndeysaan. Ak amoon Ndeye Fatou Ndiaye, non, master class la woon billaay. Ndeye Astou Gueye, Ndeye Fatou Ndiaye, jamono yooyu noonu moo daan bomb. Mais léegi ay Ngoone Saliou ngay gis, ay xam nga Mami Koor, ay Coro, ay ñoom Salma, ay Aïssa Jaxate, xam nga booy ndaw yi ngay gis ndeysaan, ñu nekk def feuille flamme. Keneen moo xam naa jaaykatu xar la woon, kii di tudd Bamba, xam naa jaaykatu xar la woon boobu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa leen di siyaar bu baax a baax. Xam nga sénégalais yi, man journaliste yi, man dañ ma jaaxal. Yéen boo leen toogee plateau, da leen xelal sénégalais yi affaire pétrole bi. Mais tant que yéen a ngi jël ay pétrole di ko dugal si bopp sénégalais yi, mais sénégalais yi dinañ nangooti liggéey. Pétrole bi balaa muy def parcours, ñu koy defar di ko muy nekk brut, ñu koy exploité ba koy jaay. Mais temps boobu sax dafa jotagul ba gars yi jël affaire bi def ko sur le plateau, kenn ku si nekk si wax sa xalaat. Mais journalistes yi nekk ci plateau yi, amu ci kenn ku ci ëpp ñi lay déglu xam-xam. Dafa ñoom seen xelam bopp rek la ñuy waxee. Yaa dégg? Léegi man sama benn copain, jour bi Boun Abdallah jot ni si nguuru Macky Sall 2000 ba Macky Sall doog a jël pouvoir bi, ba ñuy wane affaire am pétrole affaire, mais sama copain bi dafa dem CBAO tijji fa compte, nen moom carrément xam nga ataay lay jaay sax, mais dafa mujj découragé si liggéeyam, di xaar pétrole bi ball boobu mu tekki. Copain mi ngi nii instant tollu nii, xool liggéeyam fi nekk nii, ni mu waroon demee demee du ko. Yéen ngeen bëgg a veiller ci ay pétrole, dem leen ngeen liggéey moo gën. Dëkk bi nag ñaari affaire dafa am. Comme yéen ngi tudd pétrole ci dëkk bi, bi yeboo ngeen jéem a sensibiliser ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul. Ku am ay kayit toog ci dëkk, ku amul kayit ñu delloo la sa réew. Te kooku buñ ci am benn complexe. Dafa réew mu am pétrole moom da lay xamal benn affaire de, ay clan yooyu dafiy bëri de. Loolu moom dama leen koy wax moom, état bi moom bu yeboo ngeen tëgum baax a baax. Beneen message bi may wax ne mooy Ousmane Sonko li mu wax ci affaire ministre bi ko yónnee vidéo bi, c'est très normal. Yaa ngi ministre de la justice, parce que ministre de la justice Macky Sall bi moo taxoon fii ne ministre des affaires étrangères Macky Sall moo taxoon fii ne mbëri carrément ñoom ñooy génn di kii. Kon donc yaa ngi tey moom dàquñu ko. Kii dafa ñëw ku nekk Pastef def problème, mu envoyé ko message ne ko lii la def. Te wax na dëgg, li mu def c'est très normal ñu xamal kilifa yi ne lii la def, ndax parce que xamal la moo tax tey buñ ko jàppee tey ñu juge ko ne ko ràpp ci kaso bi, dañuy jàpp ne ministre bi day xeex gouvernement bi wala muy xeex Ousmane Sonko wala muy xeex Diomaye. C'est très normal mu wax leen ne leen lii la def. Mais ba nga ko waxee, Ousmane Sonko dafa dajale, xoolal booy dajaloo, mu wax leen ne leen mam ma yónnee vidéo bi, nee naa ko carrément defal sa liggéey. Wan na ne jeunesse boobu mu woo ëllëg si biir, képp koo xam ne da nga jalgati yoon, yoon da lay topp. Message boobu la joxe. Mais yéen ngeen jël wax jooju bëgg ko diaboliser, yàq ci dara Ousmane Sonko, wax ay waxu dof, ay ministre bi ne démissionné, démissionné, démissionné. Gis na ne naa la xamal benn affaire, gis na chroniqueur bu toog ci télé naan day jéem a wax sénégalais muy dugg seen bopp. Sénégalais yi ñuy wax ñuy dugg seen bopp, dana war xool seen bopp ndax ay nit lañ. Ni koo xam ne célibataire la, amul jabar, amul dara, amul benn responsabilité, nga xam ne tey dëkk bi bu tàkkee mën na jaar ni dem Gambie. Ah, mais kooku yow war na jël dara di ko dugg sa bopp nga koy gëm. Mais il faut ngeen arrêté, jëm leen yeewu sénégalais yi. Mi ngi mel ni chauffeur bu am jabar, am ay doom, yor bus bi def 80 personnes, buy voyager day calculer ay njabootam, ak célibataire bi nga xam ne amul jabar, amul dara, kooku buy dem di longo voyage ak 80 personnes, amul dara lu muy calculer ci life am. Moo chroniqueur yi ñoo yem rek. Dama bëgg na ngeen jéem a yeewu sénégalais yi, da ngeen bàyyi génn seen xel ci pétrole bi, da ngeen def ndànk.
Ah, Bougane, baa xol baa ngi féex. Yow Ousmane commencé gul, yow première sortie rek nga affolé, denc li nekkoon sa xol nga génne ko, maanaam kiñaan geeg soxor gi nga yéene woon Ousmane Sonko doon président, doon premier ministre, dox ci tapis rouge bi comme ni mu koy waxee. Yow Bougane, kon xaaral muñal, Ousmane dooragul sax. Billaay am ngeen loo leen débat. Yéen li xew ci réew mi yëpp, temps yi ku génn ñu agressé la, dóor la barre de fer, pompe la, nangu sa alal. Yéen doo leen wax ci loolu, doo leen ci wax, doo leen wax ci école bi, doo leen wax ci examen yi, doo leen wax ci li xew ci réew mi. Yéen daal Ousmane indil, Ousmane bàyyil. Ousmane ne damay fayuwuma, dama baale, waaye lépp luñ teg askan bi dama koy teg ci yoon, justice atte. Ngeen ni déedéet. Mu ne journaliste yi bu ma kenn bindati di ma sosal, ngeen ni déedéet. Xanaa de 2021 à 2023 ba ñuy taxaw Ousmane Sonko di ko ŋàññi ci rajo yeeg télé yi, di ko débat, di ko xas. Yéen doo leen sonn ci Ousmane Sonko indi, Ousmane Sonko bàyyi. Yéen doo leen dox. Ousmane wax na li muy wax, dox na. Xam nga moom ñan la bëggoon ñu dégg li muy wax? Patriote yi ko fal, 54% des Sénégalais yi ko fal, ñooñu la bëggoon ñu dégg discours am. Waxul ak yéen, waxul ak yéen. Xam nga ñun lan la ñuy waajal? Suñu vacances agricoles ak suñu wàcc ci terrain bi, ànd ak Ousmane ak Diomaye liggéey réew mi. Ñun loolu la ñuy xaar. Yéen li ngeen di débat, ñun nañ ko dépassé depuis ba mu waxee wax la ñuy wax pare, ñu jël fas la ñuy fas doxal réew mi, ca lañ jëm. Bu ngaa noppalu nag daf yegg 50 ans, xëy na sa doom fekkanteeg patriote yu ndaw yi ci terrain bi, waaye dootul yow ak Ousmane.
Da ngeen di ŋàññi, kenn du leen déglu, ngeen gën a ñàkkal seen bopp fayda ak fulla te xam ne sénégalais yi duñ leen déglu. Xam nga lu Sonko wax? Ñun nañu débat ci projet bi, débat fii jëmee Sénégal kanam ak réew mi. Ñun foofu lañ toll. Yéen a toll ci xuloo ak xeex, jàppal indil Ousmane, indil Ousmane, loolay gàllaajam. Ruube na, wax na lu muy wax, romb na. Wala yéen a ciy topp nag di wax ak di débat te kenn du leen déglu, loolu rek ma ci naqari. Jéem leen a liggéey te ba Ousmane Sonko fu mu jëm. Yow da nga doon xaar deuxième tour, Ousmane dem deuxième tour, nga ànd ak Amadou Ba mbaa nga ànd ak Ousmane, Ousmane gañe, nga ne Yàlla ak sa électorat. Yow amoo électorat ndax yow musoo sax jàll parrainage bay jàll électorat.
Naby Vision.
Gis nga Ousmane bu tëddee day nelaw ba yàndul. Yow bu dul woon Yàlla ak jeunesse bi, Ousmane Sonko sànq nañ ko. Ousmane Sonko dee na mbaa ñu fàtte ko. Jeunesse bi taxawoon dëggu nag ne ko tey fii yow dañ lay fal. Jeunesse boobu ñoo fi taxaw ba tey ne dañ koy aar ba nga yeggali projet bi. Ousmane day wax, Ousmane moo ki yéen, moo ki yéen ba fii ak 50 ans incha rabbi allah. Muñ leen, defe leen leneen lu dul politique, ndax yéen politique gu calcul ngeen di def. Da ngeen doon calcul far seen calcul njuuy leen yéen ñëpp. Yéen ñëpp da ngeen ay calcul kat ngeen, da ngeen doon calcul fa seen calcul da leen a nax. Ousmane nag calculé wul, dafa jël suñu borom rek jiital ko, jël jeunesse bi jiital ko ak askan bi, wóolu askan bi. Askan bi ne ko yow ku dem dimanche xam ne électorat Ousmane Sonko virgule changé wu ci. Yéen mënu leen ko yokkal, mënu leen ko wàññil. Kon nag dama bëgg ngeen féexal seen xol, naan glace te jéem a supporter Ousmane Sonko ak ay waxam. Ousmane lu mu wax saf nañu te waxam day dégager, ça fait que du bonheur. Waaw.
Naby Vision.
Lu mu def neex nañu, lu muy waaj a def neex nañu, lu mu def ba pare neex nañu. Ousmane ay borom signature bi, Diomaye Faye mooy borom dogal gi. Gis nga ñaar ñii ñooy gouverner réew mi ba doyal, jox ba pare jox beneen patriote bi judd, ñu changé réew mi teg ko ci raay bi. Ñëpp bokk ci, ñi am di am, ñi am ñi ñàkkoon am, ñëpp yem. Waaye ñi am di am, ñi ñàkk di ñàkk, loolu day jeex ci réew mi. Ousmane amul, dafa ameel jeunesse bi njukkal. Jeunesse bi ne ko kenn doy ñu, yow yaa ñu doy, ñu nag yow ba géej gi fer. Féexal leen seen xol yi nag, ay waay, féexal leen seen xol yi, féexal leen tey lakk ci yaboy 4 mètres bu bees bii, def ci soble bu ñorut. Ah yéen muñ leen nag, Ousmane waajagul de. Yéen premier sortie rek. Ah Ousmane waajagul, pareegul sax.
Naby Vision.
Na xol yi féex, def leen ni ñun patriotes yi, na xol.